Allo, salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, eggali ñaareel audio bi rek ci tafsiru suratul Alaq, ndax audio bi la ñuy bañ mu gudd, bu ko defee mbokk yi mën koo télécharger aussi tamit déglu bi jàppandi. Kon allama al insana ma lam ya'lam bi Yàlla wax, kon faw ñu xam li nga xamante ni moom la ñu Yàlla xamal. Ñu ngi koy xamee nag ci téereem bii di alquran karim muy waxam, waaye tamit xamee ko ci njàngale yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon loolu lu jar a bàyyi xel mbokk yi la. Kon aay yi, juróomi ayat yi ñoo njëkk a wàcc ci li nga xamante ne mooy alquran karim. Yàlla mu ne allama al insana ma lam ya'lam, ndax doomu aadama xamul woon dara. Yàlla mu ne wallahu axrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'an, Yàlla moo leen génne ci seen biiru yaay xamoo leen dara. Wa ja'alakum as-sam'a wal absar wal afida, mu defal leen ay nopp ngeen di dégg, defal leen ay bët ngeen di gis, waaye defal leen ay xol ngeen mën a taataan li nga xamante ni ba xàmmee, ndax xel ci xol la nekk, comme ni ko Yàlla waxee afalam yasiru fil ard fatakuna lahum qulubun yaqiluuna biha. Gis nga, qulub yaqiluuna biha, xol yoo xamante ni ci la ñuy xelloo. Kon ndekete Yàlla moo ñu defal xol yoo xamante ni ci la ñuy mën a xelloo, xàmmee lu baax ak lu bon. Waaye ñu bari ci doomu aadama yi dañoo wàcc seen yoon, ñu ngi topp yeneen yoo xamante ni ëllëg lam leen di jural mooy mbugalum borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na ci Yàlla musal. Yàlla mu ni kallaa, baat la boo xam ne dafa ñëw di jaaj, inna al insana la yatgha. Bi mu waxee loolu ba pare, Yàlla mu ne inna al insana la yatgha, doomu aadama kenn gënu koo bew, ak ku mënti doon nag, doomu aadama dafa bew. Kon dañuy gis ne Yàlla subhanahu wa taala fii mi ngi wane ni doomu aadama da ku bew la. Kañ lay bew? Mu ne doomu aadama an ra'aahu staghna, bu fekkee dem na ba woomal, buñ ko gisee mu woomal rek am xaalis, day commencé di bew. Ana ñaata nit tey ñoo ñàkkoon, biñ amee ñu bew, toppatuñ Yàlla subhanahu wa taala, di def loo xamante ni leen neex la, naka sudul noonu, bàyyi julli, bàyyi mam yépp loo xamante ni topp Yàlla ñu bàyyi ko. Te pourtant dañoo ñàkkoon, Yàlla defal leen xéewal, ñu jàpp ni xéewal googu nag dañ ciy def leen neex, ñoom ci seen góorgóorlu ci lañ ko amee. Déedéet, mais ci xéewalu borom bi subhanahu wa taala, ndax mooy joxe mooy xañe. An ra'aahu staghna, kon doomu aadama ku bew la. Moo tax ñu bëri tey bu ñu amee rek day gis dañuy soppiku, te pourtant warta demee noonu, ndax Yàlla mooy kiy joxe, mooy kiy xañe. Kon xéewal gi la Yàlla defal dañ cee war a sant borom bi subhanahu wa taala, def ci lu neex Yàlla. Lépp loo xamante ne Yàlla digale na ko ci alal jooju nga def ko ci, moo xam azaka la, moo xam lu dul azaka la. Ndax sant borom bi subhanahu wa taala ci xéewal googu di ko jaarale fam ko bëggee, loolu mooy yokk li nga xamante ni moom mooy alal jooju. Waaye ñu bari ci doomu aadama dañoo bew, ndax buñ demee ba nga xamante ni am nañ rek dañuy soppiku. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala dafa bokk ci xéewalam yi, comme ni mu ko waxee, walaw basata allahu rizqa li ibadihi la baxaw fi l ard. Yàlla moo gën a xam doomu aadama, nee na bu doon damaa tàllal wërsëg jaamam yi, bu leen tàllal wërsëgam ñoom ñëpp dañuy bew. Te loolu moom mooy li nga xamante mooy réalité dañuy dund. Ñu bëri bu ñu amee rek dañuy bew. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala lu mu wax, walakin yunazzilu bi qadari ma yasha. Waaye nag kenn ku nekk da lay jox selon li nga xamante ni moom moo ko soob, moom borom subhanahu wa taala. Mais jaam yépp bu leen Yàlla defoon ñu woomal, kon dañuy bew ci kaw suuf. Moo tax Yàlla moo bind doomu aadama, moo ko gën a xam. Allahu akbar. An ra'aahu staghna inna ila rabbika ruj'a. Waaye nag xamal ni lu mu bew bew bew, ëllëg ci borom bi lay dellu, te dina ko fay la nga xamante ni moom la jëf. Kon lu jar a bàyyi xel la. Kon ci Yàlla la ñuy dellu, ñun ñëpp ci moom la ñuy dellu, borom bi subhanahu wa taala. Moo xam dafa yàgg, moo xam yàggut, te àdduna sax yàggul, wax dëgg Yàlla. Ku dee rek sa yowmal xiyaam taxaw na, lépp loo def dinañ la ko xisaab, te Yàlla buur bu maandu la, du tooñ kenn. Wa ma rabbuka bi dhallaamin lil abid. Yàlla du tooñ kenn. Kenn ku nekk loo jëf ëllëg di nga fekk ni mu ni fa fàng nga koy gis. Laa yugaadiru saxiratan wala kabira illa ahsaha. Téere la boo xamante ni maanaam ñi lay bind, malaaka yi bind sa nga xamante ni moom nga def, duñu bàyyi dara, moo xam lu tuuti la, moo xam lu tuutiwul la. Ibnu Abbas solo nañ ci moom mu ni lu tuuti moom mooy muuñ, muuñ bi ngay muuñ. Yenn saa nga xool nit rek am loo gis ci moom muuñ, fekk yow saboota nga jub, loolu dañ koy bind. Lu tuutiwul nag mooy lu mel ni reetaan. Kon lépp la ñuy bind. Allahu akbar. Ëllëg yawmal xiyaam dara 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 du faat, lépp la Yàlla di réglé, lépp loo wax. Moo tax doomu aadama bi subhanallah dafa war a téye làmmiñam, du ci wax lu dul yiw. Moo tax yonent mu ni man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Képp ku gëm Yàlla, gëm bisum penc, na wax lu baax wala mu noppi. Wallahi lépp loo wax, baat lu mu tuut tuut dañ la koy réglé. Yàlla subhanahu wa taala bu fekkee ni day réglé li nga xamante ni mooy animaux yi ëllëg yawmal qiyam, même Ibnu Abbas solo nañ ci mu ni même zubaab, weñ dañ koy réglé ak moroom weñam. Animaux yi nga xamante ne ëllëg Yàlla subhanahu wa taala daf leen di def li nga xamante ne mooy suuf, laataa mu leen def suuf daf leen réglé, am alqisaas day am seen diggante animaux yi.
Bépp nag boo xamante ni jamoon nga béjjën sa beneen nag ngir ëpp ko doole, wala jaay ko li nga xamante ne mooy naka sudoon, wala xar wala bëy wala nangam ak nangam, ëllëg yawmal qiyaam Yàlla daf leen di atte ba pare. Bu leen atte ba pare nag doog leen def li nga xamante ne moom mooy lan, moom mooy suuf, ndax amuñu xel. Waaye nag lañ bëgg woon foofu rek mooy Yàlla subhaanahu wa taala buur bu maandu la. Bu fekkee diggante animaux yi lay atte, waxantuma na doomu aadama. Laa ilaha illallah. Moo tax ku xamul borom bi rek wallahi da ngaa sànku. Moo tax Yàlla nañu Yàlla may njub bañ xam suñ borom dëgg-dëgg di ko jaamu, ndax ëllëg yawmal qiyaam metti na lool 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 lool. Te buur bi nag day mbugal. Ñu ba dañoo jàpp ne Yàlla yërmandeem yaatu na rek ba ñuy def la neex. Déedéet, Yàlla mu ne la am la anna jahannam min al jinnati wan naas ajmain. Safara dama koy feesal dell. Ñi jàng arab xam nañ lan mooy nuunu tawkiit, la am la an ak laam bi nga xamante ne moo nekk ci baat bi. Kon Yàlla day feesal safara ci ay jinne ak ay nit. Moo tax wax dëgg Yàlla ku xam loolu di nga topp borom bi subhaanahu wa taala, nekk ci lim bëgg, bàyyi lim tere. Boo ko deful rek perte nga. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ëllëg yawmal qiyaam taxawaay boobu taxawaay bu metti la, taxawaay boo xamante ni ku Yàlla keralul ci lu dul keram nga doo am ker. Doomu aadama da ngaa mën a taxaw li nga xamante mooy une heure de temps rek ci tàngaay, di nga sonn, di nga jàmbat, di nga def lu nekk, nga nar a taxaw 50,000 at. Fii yawmin kaana miqdaaru 50,000 sana, nga nar a taxaw 50,000 at di ko taxaw di xaar li nga xamante ne moom mooy Yàlla pour atte jaam yi. Te benn fan ca Yàlla mooy suñu junni at ñun. Inna yawman inda rabbika alfi sanati ma ta'uddun. Suñ junni at benn fan la ci Yàlla, nga nar a taxaw li nga xamante ni mooy 50,000 at. Kon fan nga jëm? Moo tax bis la boo xamante ni comme ni ko yonent bi waxee, ëllëg yawmal xiyaam am na dex goo xamante ni moom la Yàlla jagleel li nga xamante ni mooy xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi day ñëw di leen ci nàndal, malaaka yi dox digganteem ak ñenn ci jaam yi. Lu tax? Ñu ne ko ñii ba nga génne àdduna dañoo soppi sa ginnaaw. Laa ilaha illallah. Te dex googu képp ku ci naan dootoo mar ba faw. Kon bis boobu bu la yonent bi nàndalee ci dex gi, lan moo tax mu lay nàndal? Mooy topp gi nga toppoon Yàlla ak topp gi nga toppoon yonentam Muhammad alayhi salaam, daa di bàyyi lépp loo xamante ne mooy safaan wi. Kon ci noonu ci lañ lay nàndalee ba bis boobu dootoo mar ba faw. 50,000 at lañ nar a taxaw ëllëg. Laa ilaha illallah. Inna ila rabbika rujaa. Mooy kon nekkete ñun lu ñu def def ci borom bi la ñuy dellu. Kon nañ fexe ba góorgóor di def lu baax. Yàlla mu ne araayta alladi yanha, xanaa gisoo ki nga xamante ne day tere. Aay bi mi ngi wàcc ki nga xamante ne mooy Abu Jahl, mi ngi tuddoon Amr ibn Hisham al-Makhzumi. Aay bi ci moom la wàcc. Yàlla mu ne araayta alladi yanha, ndax gisoo ki nga xamante ni day tere ab jaam, abdan ida salla, day tere ab jaam boo xamante ni mi ngi julli. Ndax Abu Jahl da daan tere yonente bi alayhi salatu wasalaam muy julli, di ko lor, di ko bundu xataal. Laa ilaha illallah. Yàlla mu ne ndax dangaa gisul ki nga xamante ne mooy tere ab jaamam boo xam day julli. Araayta in kaana ala alhuda, te kooku muy tere da xanaa gisoo ni moom ci dëgg la nekk, te mooy yonente bi alayhi salaam, Yàlla moo ko jox njub, njub la ko Yàlla jox, mu koy indil jaam yi ngir sauver leen fi nga xamante ne mooy safara, waaye tegtal leen li nga xamante ne mooy yoon àjjana. Abu Jahl ñëwoon di ko lor, di ko bundu xataal, di ko naqaral, di def naka sudul noonu. Yàlla ne koy xanaa gisoo yonent bi ki nga xamante ne day tere ab jaamam boo xamante ne day julli, wala muy tere jaam boo xam dafa nekk ci njub, wala muy digle li nga xamante ne mooy ragal Yàlla, aw amara bi taqwa. Araayta, xanaa gisoo in kadaba wa tawalla, ka nga xamante ne mooy Abu Jahl, moom dafa weddi, muy weddi li nga xamante ne mooy ndigalu borom bi ak li nga xamante ne moom la borom bi bëgg. Wa tawalla, ba pare mu koy nag dummóoyu, du ko topp, du topp dëgg. Waaye nag xam ne nag loolu lépp muy def, alam ya'lam, xanaa xamul ni bi anna Allaha yara, Yàlla gis na lépp, xam na lépp. Waaye nag lépp lu nekk moom borom bi daf ko utal xikma ak lu tax. Xam na lépp, gis na ko, noté na ko, ëllëg dina ko ko fay. Yàlla nag mu ni kallaa la in lam yantahi. Kallaa mooy baat la boo xam dañu pour jàjj. La in lam yantahi, bu fekkee ni moom dakkalul la nga xamante ne moom lay def, moom Abu Jahl arrêté wul, Yàlla mun la nasfa'an bin nasiya, dinañ ko jàpp ci li nga xamante ne mooy cembargaam. Cembarga bu ñu ko waxee mooy cubb bi nga xamante ne mooy nekk ci jëwu doomu aadama, karaw googu mooy nasiya. Yàlla mu ne in lam yantahi, bu fekkee dakkal li muy def, la nasfa'an, dinañ ko fëq, am dinañ ko jël boo jàpp boo xamante ni jàpp bu xëcc pour xëcc la, diri ko ci li nga xamante ni mooy naasiyam boobu. Yàlla mu ne naasiyatin, cembargaam ga, kaadibatin, dafa nekk loo xamante ne ay fen la. Moom Abu Jahl ci boppam, Yàlla mu ni ci ay waxam day fen, waaye ci ay jëfam xaati tamit ay njumte rek lay def. Moo tax Abu Jahl bi nga xam doon tere yonent bi alayhi salaam, am na fa yonent bi egg foo xam daf ko gëdd ni ko nag faaw day def li nga xamante ne la ko boroom digal. Abu Jahl tëkk ko ni ko nag moom xanaa xamul ni moom dafa am ay kàngoor boo xamante ni ñoom lay àndal.
Waaw, am na ñoo xamante ne daal ñoom lay toogal, ñooy ay àndandoom, te ñoo ñu am doole lañ. Moo tax yonent bi alayhi salaam la mu ko doon wax, mu ni ko nag xanaa xamoo ni man ku am doole laa, ku am ay àndandoo laa, ku am li nga xamante ni moom mooy ay soldaar laa. Moo tax Yàlla mu ne fal yad'u naadiya, na woo ña nga xamante ni ñoom ñooy ay àndandoom ñamu yaakaar. Yàlla mu ne sanadu zabaniya, ñun ëllëg dinañ woo ñi nga xamante ni ñoom ñooy malaaka yu tar yi nga xamante ni ñoom ñooy garde biir safara, ñooy malaaka mbugal yi, az-zabaniya. Moo tax Yàlla leen daf leen a melal ni malaayka xilaadun shidaat, ñu tar lañ, ñu tàng lañ. La yaasuuna Allaha ma amarahum wa yafalu ma yumarun. Yàlla mu ne sanadu zabaniya, ëllëg dinañ woo ñi nga xamante ni ñooy malaaka mbugal yi. Yàlla mu ne ko kallaa, li am ba am dëgg-dëgg mooy laa tutiu Abu Jahl mi, bu ko topp ci lim lay tere, di la bëgg la bàyyiloo julli, bëgg la bàyyiloo li nga xamante ne mooy digle lu baax, bëgg la bàyyiloo digle ragal Yàlla, woote ci. Laa tutiu, bu ko topp, waaye wasjudu, na nga sujjóot sa borom, waqtarib, te na nga ko jege. Ndax sax na ci yonent bi alayhi salaam ni jaam bi fi muy gën a jege borom mooy bu sujootee. Kon nag na bari lu muy sujootal, ndax foofu day jege borom, bu ko defee mu mën ko di ñaan. Comme ni mu saxee ci yonent bi alayhi salaam, moom la ko Yàlla wax ni ko Abu Jahl mi bu ko topp, waaye nag wasjud, na nga sujootal sa borom, waqtarib, na nga ko jege. Mbokk yi, ayaat yi est ce que dañ cee nam Abu Jahl rek? Déedéet, parce que al ibratu bi umumi lafd laa bi xusuus sabab, comme ni ko borom xam di waxee tafsir. Aaya bi li tax mu wàcc nekkul ci loolu rek ci lañ ko mën a jëfee, mais képp koo xamante ni def na lu ni mel, bu boobaa tamit day dugg ci aaya bi. Moo tax aaya bu wàccee day nekk aaya boo xam bu général la. Loolu moo tax alquran karim saalihun li kulli zaman wa makaan, jamono bu nekk day dëppoog moom. Kon lañ bëgg a wax foofu mooy képp ku jaar ci yoon Abu Jahl tamit di tere nit ñi def lu baax, wala di leen tere julli, wala di leen tere digle lu baax, tere lu bon, boobaa da ngay dugg ci aaya bi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Te tey ana ñaata nit ñoo bari yu def lu ni mel? Képp kuñ gis ngay topp Yàlla subhanahu wa taala, di topp sunna yonent bi alayhi salaam, di ko xenc, ñu bëgg laa buntu xataal, utal la sax ay tur, di la askanale ci nangam ak nangam, di la tuddee ay intégriste lañ, dañoo tar, dañoo def nangam ak nangam. Kon ñoo ñëpp dañuy dugg ci li nga xamante ni mooy aaya bi. Moo tax Quran loolu moo tax mu nekk mu'jiza, kéemtaan. Kon ayat yi wax dëgg Yàlla ayat la yoo xam ne am solo la. Saar wi nga xamante ne mooy Iqra, saar la woo xamante ne am solo, kenn ku nekk bàyyi ko xel. Képp kuy bundu xataal doomu aadama, di ko tere def lu baax, kooku xamal ni yow yaag Abu Jahl yéen a yem, parce que da ngaa bokk ci li nga xamante ne mooy ndongaam yi. Moo tax lu jar a bàyyi xel la, Yàlla na ci Yàlla musal. Kon saar wi wax dëgg Yàlla saar la wax bu am solo. Audio bi gudd na, deuxième audio bi dem na ci 12 minutes, mais li muy tettale rek mooy Yàlla subhanahu wa taala kenn la, moo yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ak yoonal gi nga xamante ni yoonal nañ ko jaam bi muy tàmbalee ci turu borom bi subhanahu wa taala. Moo tax saar yi ci alquran yépp lañ tàmbalee bismillahi rahmaani rahim, ba mu des li nga xamante ni mooy sóoratu tawba, baraatu min Allahi wa rasulihi, ba saar wa jeex. Kon Usmaan ibn Affan niñ solo ci moom bi nga xamante ni mi ngi dajale li nga xamante mooy kaamil, parce que bokkoon na ci ñi nga xamante ñooy bind wax yi. Kon saaru Anfaal, soot Anfaal ak Tawba, Anfaal dafa bokk ci li njëkk a wàcc, Tawba dafa bokk ci li mujjee wàcc. Kon ñoom ñaar bi ñu wàccee, Usmaan ibn Affan, yonent bi salaam leeralul ni ñoom ñaar benn saar la wala ñaari saar la. Moo tax bi ñu demee bay dajale li nga xamante ne mooy kaamil bi, defuñ ci li nga xamante ne mooy bismillah Rahmaan, mais indi na ab teqale boo xamante ne buy wane ne lii ab saar la, lii ab saar la. Moo tax loolu mooy li gën a wér incha allah. Moo tax defuñ ci bismillahi rahmaani rahim. Kon Yàlla tamit di leeral ci saar bi état bi nga xamante ni jaar na fa doomu aadama ci bind gi mu koy bind, di wane màggaayu borom bi subhaanahu wa taala, ak màggaay bi nga xamante ni wane na ko ci li nga xamante ni mooy xalam bi bind, ak importance bi mu am, ak ngëneelu borom bi subhaanahu wa taala bi nga xamante ni moo xamal doomu aadama lu mu xamul woon. Kon yooyu yëpp saar wi daf koy tettale, mu nekk mbir yoo xamante ni am solo, jaam bi war koo bàyyi xel. Leeral tamit ki nga xamante ni moom mooy kàccoor gi Abu Jahlin, ak képp koo xamante ne jaar na ci yoonam bay tere nit ki lu baax, day dugg ci aaya bi. Waaye Yàlla subhaanahu wa taala dina dimbali ki nga xamante ne mooy jaamam ci teg ko ci tegtal ko lu baax, waaye tamit fexe ba jaarale ko ci yoon boobu, dëgëral ko ci mu koy jëfee. Kon lii la saar bi doon wax. Aussi tamit di yoonal gi ñu yoonal li nga xamante ne moom mooy nit ki su jóot bu fekkee ne jàng na li nga xamante ne alquran karim. Moo tax soot Iqra boo xoolee ci jeexantal bi da nga fay gis ni foofu dañ faa teg place boo xamante ne place bi ñu sujootee la. Sujoot bi nag li gën a wér mooy kon sujootu julli la rek lañ fay wax ci julli, booy sujootee loolu ngay wax. Am na ahadis ñëw di wax ay tudd Yàlla ñu war a tudd spécial, mais daanaka dara wéru ci. En tout cas liñ sopp ci jaam bi mooy bu sujootee mu yor nekk loo xam day yor njàpp, waaye tamit muur li nga xamante ne mooy awraam. Kon loolu mooy sujjóot tilaawa. Moo tax yenn saa yi dañ naan sunna la, ñi naan ay dañ koo sopp nangam nangam, waaye wax dëgg Yàlla jëfe ko am na solo, ndax bu dul woon lenn rek comme li ñëw saxil Muslim, saxil Yonent bi alayhi salaam, saxil Buxaari Muslim, Xadis bi nga xamante ne ñëw na ci ni ki nga xamante ne mooy doomu aadama bu jàngee ab aaya ba sujjóot, ba egg ci aaya bu ñu war a sujjootee mu sujjoot, Iblis day mer. Danaan kii di doomu aadama digal nañ ko mu sujjoot, mu sujjoot, falahul janna, kon dina am àjjana. Man nag dañ maa digal ma sujjoot, ma weddi, ma bañ, kon man damay am safara. Bu nekkuloon lenn lu lool rot ci rek ngëneel boobu jar na doomu aadama sujjoot, bañ a dugg ci ay détails naan sunna la, boo ko defee nangam du sunna. Kon loolu jar bàyyi xel la. Kon ñuy taxaw fa mbokk yi di ñaan Yàlla subhanahu wa ta'ala defal tawfiq. Audio bi xaw na gudd tey, mais saar bi moo ko laaj. Wallahu taala ala wa alam.